Muhammad wa sallimu tasliman. Asalaamaaleykum waa daara Zikrullah, waa daara Serigne Saleh Zikrullah, waa Kimtaanu Jinne yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen ñaanal Yàlla tawféex ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di bàyyiloo xel ñëpp rek, tableau yi ñu gis mooy li nga xamante ne ni àndoon nañ ko di waxtaan, mooy li nga xamante ni Bachir waxoon nañu ko 7 weer ci ginnaaw. Confirmation bi nag sunu borom wan ñu ko, muy li nga xamante ni dafa concerné États-Unis ak présidence bi. Yàlla def Donald Trump am ay kàddu yu mu yëkkati woon teg ko ci jullit yi. Bachir waxoon nañ ne jeexal na ci nguuram, élection bu ñëwaatee day daanu. Yàlla may ñu nag ñu fekke ba wax jooju Bachir waxoon, Yàlla may ñu teg suñu bët. Kon tableau yi moo nekk nii, ñuy wax ñépp nañ ko partager au maximum, dugal ko ci groupe yi, dugal ko ci réseaux sociaux yi, ndax ñii ñi ngi Facebook, ñii ñi ngi YouTube, ñii ñi ngi ci Instagram bi, ñii ñi ngi ci Twitter yi, ñii ñi ngi ci kenn ku ci nekk ak réseau social bi nga nekk. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci ndigalal Cheikh Alhaaji Mouhamadou Moustapha Bachir, ñu tas ko au maximum, bu ko defee mu mën a law ci àdduna bi yépp incha Allah. Ñu xam ne am na koo xamante ne dafa taxaw pour saa yu nu jógee songu jullit yi, moom mi toog fi mu toog lijjanti problème boobu noonu nga xamante ni comme ni ñuy wax sans tambour ni trompette, nga xam ne bal du tàkk, jaasi du jóg, waaye problème bi da koy régler.